Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Salaamaaleykum chers internautes, ravi de vous retrouver sur Feeling Dakar. Alors ñu am mbégte nag, am contentement di jàkkaarloog yéen ci li nga xamante ne moom mooy suñuy plateau. Alors tey ñu dalal koo xam ne il n'a plus besoin de présentation, rawatina ci li nga xam ne moom mooy ci musique sénégalaise. Alors tey kan lañ dalal? Mooy ki nga xam ne moom mooy borom Géejawaay, ki nga xam ne moom mooy borom Ravin, ki nga xamante ne nii fu mu woote ci Sénégal fii nii ñu wuyu si ko ak fu mu mënti doon. Kooku mooy kan? Kooku mooy Thiat Seck. Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, maa ngi lay bëggee, di ziar télé bi, di ñaanal mu gën a doon ay télé si barke Sëñ Touba. Yàlla def fi jàmm, jàmm yàgg ci réew mi. Di leen ziar bi wéer, di nuyu Sénégal gi yëpp. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Mi ngi noonu, Thiat Seck la ñu dalal ko ci li nga xamante ne nii moom mooy ci suñuy plateau. Alors Thiat, li ñu bëgg a waxtaanee avant tout mooy que ni gis nañ ni fi nga xamante ne moom mooy sa base, mooy Géejawaay. Da nga koo téye. Loolu lan nga ko liggéeyee ba téye li nga xamante ne moom mooy Géejawaay? Lan mooy sa relation ak waa Géejawaay ba nga xamante ne nii téye nga Géejawaay?
Waa Géejawaay, li tax ñu téye ko mooy si ne amuñu lu dul Géejawaay. Ndax ñun Géejawaay rek la ñu am, ak Pikine ak li wër Géejawaay. Boo nee Géejawaay tudd nga fépp, boo nee Pikine tudd nga fépp. Ñun Géejawaay rek la ñu am. Kenn ku nekk fi nga am da nga koy téye ba moo waral fu ñu tëgg waa jàmm gën ñëw, caaro yi, yëmbal, xam nga, ginnaaw raay, xam nga, fépp ba Kër Massar ba Kër Plan Jaxaay. Nit ki nag boo bëggee ñëpp fonk la, mooy si ne da ngay téye fa nga dëkk. Man dama ko téye, téye goo xam dama fa juddoo, dëkk fa, juddoo fa, doon modeste. Ñëpp bëgg ma. Te loolu lépp li koy may mooy oyof, bañ a rëy. Moo waral Géejawaay gépp bëgg ma ak Pikine ak fépp.
Alors ci modestie boobu noonu nga wax, ci lay des, parce que dégg nañ ci ay wax ñu ne Thiat Seck bu tëggee soirée ba pare, lépp loo xam ne jëlee na ko ci soirée bi, da koy génnewaat ci ay poosam, jox ko ñi nga xamante ne nii ñoom la àndal. Loolu ban leeral nga ñu ci mën a indil?
Waaw, loolu xam nga tey man fans yi ma seen fay. Bu doon ñoom kenn du ma xam. Kon fans yi, góor Yàlla yeeg yaay faale ñoo tax ñu may dégg. Moo waral bu ma woyee lu ñu ma fa may ak lu ma am dama koy bokk sama staff. Bokk ak sax fans yi may teral, après ma koy bokk ak ñoom. Noonu la demee, ndax léeg nit dalay baal après sax may la li mu yoroon lépp di dem. Ma xam ne kii yoratul paas, ma taxaw, du ma mën a daw. Woo diw, woo diw, jox leen ay transport. Xam nga ba dañuy rus a jël sax, ma leen di forcer. Loolu mooy àdduna, ndax li fi nekk mooy si ne xaalis bi dañ ko fiy bàyyi, Yàlla dañ ko fi bàyyi dem. Yàlla na yeex. Kon loo am bokkal ak ñëpp. Loo am séddaleel, loo am partage, sa staff nañuy bég. Sama producteur sax daa war a bég. Ndax moom mi jël ay millions def ko ci man sax, damaa war a génne man mi tam sax dañoo xool li mu am di ko ci dolli. Noonu la demee.
Alors loolu gor moom moo koy def. Alors Thiat, ñu gis ne actuellement ñëw nga ak beneen facette, andi beneen ton musical. Ñu gis ne am nga benn new single boo xamante ne bu tudd Démarrer. Nga liggéey ci liggéey bu am solo. Gis nañ ni qualité image yi nga doon def ak qualité yi bokkul. Gis nañ aussi ci clip bi scénario bu doy waar. Alors loolu ban liggéey nga liggéey ak kan ak kan nga àndal ci job boobu noonu ba loolu mel noonu? Parce que gis nañ ni liggéey bi rafet na trop, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan, rafet na. Loolu li koy waral mooy si ne tey staff bi may àndal, ñoom la ak label bi ma nekk, Jëriñ Ngoone Production, maam Cheikh Mbaye, ak ki nga xam ne ni mooy Bakkan Seck. Jëree sama papa, lépp moom la, ndax lépp Bakkan la. Moo woo ay pro ñu liggéey, maam Cheikh def affaire yi, Papis Ñaa ndeysaan moom it macha Allah mu tourné clip bi, lépp rafet. Gën a liggéey rek, gën a am jom, ndax boo amee ginnaaw rek léppay baax, te am nañ ko léegi. Am nañu, am naa sama staff. Jigéen ma. Am naa léegi maam Cheikh. Kon lépp rek macha Allah. Liggéey am Bakkan Seck, kon lépp dana baax.
Ok, donc label bi nga xam ne moom mooy Jéeri Ngoné, yaa ngi doog a liggéey ak label?
Maa ngi doog a liggéey, non, liggéey naa ak sama benn grand ku baax, Pape Dioum, mu baax lool. Man ne woon ci moom. Yàgg ci moom, wax dëgg Yàlla jigéen ma nag. Lépp rafet. Xam nga nit boo nekkee ci moom benn instant, yaa ngi ci moom di ànd ak moom di liggéey, te Pape Dioum jigéen ma, ma nekk ci moom, nekk ci moom ba ay ati at. Tey ndeysaan il faut que ma jékki-jékki ne ah maa ngi xaw a tardé. Xaaral ma xaar fu ma te Pape daf may xaarlu rek, bëggal ma lu baax suba. Mais xam na ne dem jot na. Mooy mu doon grand baax Pape Dioum. Kon il est temps ma seeti maam Cheikh Mbaye, Jëri Ngoone Production.
Jëri Ngoné Production. Alors Jëri Ngoné Production, naka nga def ba liggéey ak moom? Lan moo indi seen link yéen ñaar? Lan moo def connaissance bi?
Liggéey ak woy. Maa ngi tëgg samay soirée te mosuma génn album. Maa ngi génn ay single. Maa ngi dem ci dëkk yi, di dem si di voyage yi. Ci la ma maam Cheikh gis am naa fierté, am naa jom ci liggéey.
Te ku ma jàppale ma dem, moo waral mu gis ma rek ñëw ànd ak man di ma dooleel. Te Yàlla tax. Liggéey moo maye loolu rek.
Ok, lan moo nekk sa secret ba képp koo xam ne tëgg na biir Ravin du mel ak melokaan bi nga xamante ne dina ko mel yow boo tëggee Ravin? Yow boo tëggee Ravin day fees dell, macha Allah. Yeneen artistes yi, du ma tudd tur, mais ku ci tëgg Ravin dina mel ni mu war a mel. Dëgg la, mais du nuroog sa bés. Lan mooy sa secret biir Ravin?
Waaw, mooy li ma wax léegi rek, nga modeste, oyof, doon taalibe. Waaw, xam nga loolu sax tey jii ndeysaan di nga ko wax, man lu foog daa nekk ci man. Tey jii Ravin li koy maye mooy si ne waaw, danu man daal, dama man daal, du ma tagg sama bopp pour woy nii woy moom.
Dëgg la.
Xam nga gars yi kenn mënu leen nax. Ndax Ndongo Lo kenn la woon doonoon, waaw. Mënoon a woy lool. Yàlla ko Yàlla xare àjjana, suuf sedd ci kom, ndax dañ koy fekk, Yàlla na yeex.
Dëgg la. Xoolal ci kaw loolu, ci kaw loolu.
Man sama fit
Dagguma la, dagguma la, ndax man lépp lu may def damay bëgg muy neex. Maa bëgg nga des ci ki nga xamante ne moom mooy Ndongo Lo. Daanul ma ci benn eeram, ñu continuer.
Tigi dal mbaare yow yee waaw, ay waay waaw waaw, jaaraama yow du daw mbaare waaw ma way ay waay nonga nongalo nelaw na yow doomu ñeñe bu dee jooy nonga dëng koy naxee ngalam biir waaw waaw ma way waaw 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 jaaraama yow jikko curu jigéen gaamin curu jigéen sañu waane may samaam.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
J'ai l'impression que Ndongo Lo moom moo taxaw.
Ndeysaan.
Alors sa diggante ak Ndongo Lo lan la? Parce que Thiat Seck bi ko gars yi di doo gis, doon nañu wax ni rakku Ndongo Lo, jarbaatu Ndongo Lo. Ba pare ngeen am trait. Physiquement da ngeen nuroo.
Waaw.
Lan la, da ngeen a bokk ci deret wala da nga ko bëgg ba mujj gi nga nuroo ak moom, lan la?
Waaw, Ndongo man day suma mag. Ci benn côté. Di suma kilifa ci aar. Ndongo di royukaay. Man Ndongo mun ma sori si man, mun naa turu xéwal wóorul. Xam nga dama koy ñaanal fa mu tëdd suuf sedd si comme Ndongo daa bokk ak maam Cheikh Ndeye ak Baye, bokk ak ñoom Taala ak ñoom Fall Galas. Ndongo man maa ko bëgg, dama ñëw rek bëgg ko. Tey man suñu borom moo def don woy yi may woy, sama yaay doon ko def, man naam ko ci moom rek di woy.
Ndeysaan.
Mais dama judd rek fekk fi Ndongo, Ndongo judd rek fekk fi Caat. Ma ko doon seetaan simb muy woy. May jàng école di la odoo sama saak. Di daw jàng di ko seetaani muy woy simbu. Man noonu laa xamee Ndongo. Ndongo Yàlla moo ma wàcce wàcc ko, mais bokkuñu ndey ak baay, waaye man maa ko def mag nag ngir bëgg ko. Maa ko def mag bëgg ko ngir gaa yi tamit bëgg ma ngir Ndongo ak Caat. Ndeysaan, boo dégloo Caat sa xel dem ci Ndongo Lo.
Effectivement.
Te Ndongo Lo royukaay, man maa ko bëgg. Mu doon sama mag, doon suma lépp. Yàgg maa wax moor del góorgóorlu rek, den la dégg de, Yàlla naa ko fekke. Bu ma Musaa fekk may woyal Xaadim Gueye, rakku Ndey Gueye, di ko woyal simbu, Ndongo Lo jaar fa. Man Suuri mu ngi États-Unis, Suuri ak Ablaye mu ndaw, Ablaye Bonis, Amar Si, Baye Cheikh, ñoom ñiy woy. Ñuy di woyal Xaadim Gueye ak Baba Diak, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñun loolu Pikine la, démb la. Boobu xam naa ne defe naa ne boo yu bëri woyu ñëw.
Ndeysaan.
Boobu nag ñun Ndongo ñoom ñoo nekkoon suñuy grand. Ndongo moo nekkoon suñu grand. Xam nga moo waral ma bëgg ko man.
Ndeysaan.
Man dama fier ci moom. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xare, man maa ko bëgg ndax ñii dañ maa bëgg ngir jëmmi Ndongo Lo.
Ndeysaan.
Man Ndongo ma ko doon topp. Ay jàng Moustapha Mbaye ma ko fay topp.
Ndeysaan.
Fu mu dem ma topp ko fa. Bëgg Ndongo Lo, bëgg Moustapha, man damaa bëgg Ndongo Lo, bëgg Moustapha Mbaye, bëgg El Hadj Cheikh Diop Mbaye, bëgg ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ndongo Lo mi nga xamante ne da nga koo bëgg. Bi nga xamante ne nii commencé nga way, di ko gis mu nekk sa ginnaaw. Fooy way mu yëg ne yaa ngi way fii, mu jaar fa. Ba nga jàpp ne yow instant bi am nga ginnaaw, ndax ki ne sa ginnaaw di la toppatoo, koo xam ne nii la ku dëgër la, nga am wéeruwaay maanaam. Nga xëy bés ñu ne la Ndongo génn na àdduna.
Waaw.
Nan la la def?
Waaw, loolu boobu sax tàmbaleegu ma, nekk gu ma sax si musique bi.
Ndeysaan.
Boobu ñu ngi dem di way ay simba mbapat. Ndongo bi muy génne album mu ma fekk Touba, fekk yóbboon nañ ma Touba. Ma dem fa daara. Yo no astafurlah, yóbboon nañ ma Touba ndax avant may dem daara boobu Ndongo génneegul album. Bi may dem Touba nag ba nekk fa di yóbbu fa may jàng mécanicien moto. Ci la Ndongo Lo nag génne album, sama xol bi sedd.
Ndeysaan.
Ci laa daw ñibbisi di déglu ay woy. Fu ma toog neen kii daa koy ci réew mi. Mu déggee noonu Ndongo Lo moom lu ci bëri Ndongo tax mu ñibbisi waat Dakar. Waaye bëggoon koo gis, mënatuma koo gis.
Ndeysaan.
Boobu xam nga nit ki boo nekkee fenn, am na fay toll da ngay jëfee gis.
Da ngay xat.
Bu ma ñëwee ñu ne Ndongo daa jàpp ma, Ndongo day nelaw, damay ñibbi.
Benn jour ma ànd ak sama rakk dem seeti Ndongo Lo, man Bousso sama rakk moo bokk ndey ak baay, moo woy Ndey Fatou góor montur la jigéene Arolo Sem. Ñoo bokk ndey ak baay. Ñu ànd jour boobu koor la tombé loon, xaw ma koor la, def naa koor la, ñuy waaj a koor, xaw ma koor. Ñu dem seeti Ndongo Lo, man ak Bousso ak Cheikh Gueye, rakku Ndey Gueye. Mooy sama rakk bi sax, Cheikh Gueye mooy su ma taasoo ne Fatou sama naan sa pas dégg oh kii wax loolu. Ñoo àndoon, du hasard. Jamono yooyu. Ñu dem far nag jour boobu nag ñu gis Ndongo aji gumbe gis ma rek toogal, Ndongo day yeewu, toogal nii ma yeewu. Ndongo jour boobu daa waroon jouer ji. Non, non, man daal xaw ma koor la, xaw ma lu xaw ma woon daal lu koor, mais dafa yeewu. Am ñu ko doon seet, maa tax sax ñu gisaal ma bi Ndongo yeewoo rek sol benn baylaat, dama ne der.
Ndeysaan.
Ndongo Lo yëngal bopp bi dem sël mu ñëw toog.
Ndeysaan.
Ñëw ñuy daanaka si salle bi lañ toog ñuy galayaa bi di xawaare. May woy may aw, su awoo du ma mën a woy.
Ndeysaan.
Ndax kontaan.
Ndax kontaan.
Ndongo bi mu génnee àdduna, ci laa jékki-jékki di ànd ak ay moodu bool di tëgg ay bool encore, bàyyi moto yi. Ñëw fii, Ndongo génn àdduna, mais daf may def noo xam ne nii man maa ko xam. Sama yaay sax day tur xewal, ñëpp ay tur xewal. Sama papa day tur xewal ndax man dama ko bëggoon.
Ndeysaan.
Noonu kon Ndongo dama koy ñaanal suñu borom xare ko àjjana. Suuf sedd ci kawam. Ndax fa mu tëdd, luy mën a xew ak luy mën a am dañ koy fekk.
Ndeysaan.
Yàlla na yeex.
Yàlla na yeex. Ayca, moo ngi noonu, Thiat Seck la ci li nga xamante ne nii moom mooy suñuy plateau fii ci Feeling Dakar. Alors Thiat, Pikine bëri na ay ndaanaan. Ki nga xam ne mooy Ndongo Lo mi ñu doon waxtaanee sànq. Nga ñëw nekk poulain am topp ci ginnaawam. Sidi Diop ñëw nekk sa poulain topp sa ginnaaw. Mu doon rafet lool. Ba nëgë ni mu ngi rafet. Alors ñu bëgg a xam avant tout d'abord, yaag Sidi Diop aussi ngeen nekkandoo biir Pikine. Lan moo nekk seen relation ci musique bi?
Waaw, Sidi su ma rakk la. Su ma rakk la, mais xam nga tey jii ànd nañu yëmbal. Yóbbu naa ko ci programme may tëgg mariage yi. Yóbbu ko ci ay programme mu may aw. Chaque lundi ma yóbbu ko tropique may aw. Mu doon boy boo xam ne ni xale la. Ndax garab ci ko lay fekkantee. Mais showbiz toll na foo xam ne nii, waaw, jaayante mbagg ak buzz ak nu ñu koy wutee. Ndeysaan day doy waar.
Day doy waar, dëgg la.
Su ma rakk la, mais showbiz toll nañ foo xam ne nii nag man dama dem ba xam ne man li may def doomu aadama yi. Ndax man dama oyof, modeste rek indi benn affaire, mais dem naa benn instant ma ne non, il faut après wax day jot quoi. Damay jékki ñu dugal ma ci loo xam ne nii sax la Thiat Seck wax diw la Thiat Seck, te fekk noo Thiat waxul. Thiat moom day jouer ji tëdd di nelaw. Man sama koñ li ñu ma xamal mooy si ne Thiat woy rek la xam, doo ko dégg ci benn bruit. Doo ko dégg ci détail.
Ndeysaan.
Kon man bu ñu ma ci man yooyu rek laay wax. Comme yooyu ñuy def noonu rek, loolu rek mooy sama problème. Tey rek maa ngi gis ñu woo ma ne ma yow da nga ne diw du dugg géej, waaye maa leen man diw yëguma loolu.
Ci kaw loolu, ci kaw loolu, ci loolu laa bëgg sax ñu xuus ci.
Waaw, man si suma rakk la.
Ci loolu laa bëgg ñu xuus ci sax.
Comprendre ko, waaw,
Parce que dañu gis ne Sidi Diop dafa ne yaa ko tere mu dugg Géejawaay, yow ak ñeneen yéen a ko tere mu dugg Géejawaay, mais comme yaa teew, yow lañ ci mën a waxtaanal. Léegi ñu bëgg a xam rek exactement loolu fan la jógee ak coow li nan la demee.
Waaw, moom laa lay wax ne la coow li man xaw ma nu mu demee, man dégg rek laay am. Te dégg mooy su ma ne damay jékki-jékki toog sax ñu ne ma seetaan YouTube, ma seetaan xool lii xew ak yooyu. Man fi ma teg sama bët, fi Papa Youssou Ndour teg bëtam, fa laa ko teg fu ko raw.
Dëgg la waaye.
Man fi Papa Youssou Ndour teg bëtam, fa laa ko teg fu ko raw. Gars yi duñ man te duma ñoom.
Te doo ñoom.
Déedéet.
Ak a leer.
Barke Xaadim Rasul.
Rawal.
Ku ma ci dajal nga jox ma cër bi ma moom.
Ndeysaan.
Loolu xam lu ma ko may liggéey ak mbapat.
Liggéey.
Damaa mën a woy de.
Trop.
Du ma tagg sam bopp.
Trop.
Du ma tagg sam bopp, gars yi xam nañ ma, dañ may woy. Man damaa bëgg Ndongo Lo di ko roy. Bëgg ko, bëgg Ndongo Lo di ko woy ba xale yi ñëw di ma woy. Kon man it dañ ma jox cër bi ma moom. Man yëguma tinuma, ñoom ñoom la. Dañoo war a def ne Papa Youssou Ndour te yaru te am dal. Bruit mayut xew-xew. Bruit mayut dara. Ay coow ak yooyu, jigéen ñi sax defatuñ ko. Jigéen ñi sax coowatuñu. Kon li fi nekk mooy seen naan dal te kenn ku nekk nekk sa ruq te woy. Kenn ku nekk nekkal sa ruq te man mosuma wax. Man dañoo Thiat dafa yaru, mais il faut nga wax léeg-léeg. Xam nga.
Non, da ciy baax parce que
ñu jox la waaw nga wax léeg-léeg ndax wax yi. Man waxuma, man xoolal damay man tey ma fekkoon tey nit man xoolal grand yi way. Mosoo leen dégg ñu def bruit ay xuloo kii karne kii, man xawma yooyu. Ay géejawaay diw dugg fa géejawaay, ku mu neex duggal. Ku mu neex demal def, kenn ku nekk kane sa biir xol di ko lëmbee.
Dëgg la.
Man am na ñoo xam ne caat lañ bëgg, am na ñoo xam ne kii lañ bëgg, am na ñoo xam ne kii lañ bëgg. Nañ def loolu suñu xol te bëggante tam doon dëgg. Tam doon dëgg ah. Ndax nag yàlla kenn ku ne yaa ngi sa ruq di def sa fondeek sa ceebu jën bu baax.
Dafa leer.
Kon mbir mi lan la, nañ dëggu te li ñuy def mu nekk si li ñuy wax. Ñu dëggal ko mu nekk seen xol ñoom ñëpp, kenn ku nekk foo wooyee mu neex, ñoom ñëpp mën a woy. Mais man dama gëm sa bopp gëm goo xam ne nii li ma gis nii non nekkuma ci ay détails.
Doo ma dégg ci détail. Man fi Papa Youssou Ndour teg bëtam fa laa teg sama bët. Fa laa ko teg fu ko raw. Papa Youssou Ndour yàlla na fi yàgg. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Fa mu teg bëtam fu ko raw laa ko teg. Su ma demee ba xale yi di toppandoo di woy samay woy, loolu sant Yàlla la.
Dëgg.
Kon nag man moom nañ ma jox lee moom te jox ma cër, bañ maa dugal ci détails yi.
Dugal ci yenn détails.
Yow non, non, man bokkuma ci détails yi.
Ba tey ci détails yooyu noonu, gis nañ ni yàggul dara, Sidi Diop jóge na ci ay wax ci digganteem ak Wally. Jóge ci waat Wally, dal ci ki nga xam ne moom mooy manager am bi nga xamante ne moom moo nekkoon Baye Sall. Boole kook Alou. Boole la ci. Parce que il paraît même que daf leen porter plainte. Plainte boobu ci nga bokk?
Non, man plainte xaw may plainte ay waay. Man plainte bokkuma ci. Sama yoon nekkul ci plainte. Booy nan réglé. Nan yem place su xale. Te plainte nag jombul kenn.
Dëgg la.
Koso. Jombul kenn. Waaye nan réglé. Te roy ci papa Youssou Ndour mi. Te roy ci grand frère yi. Te roy suñ papa yi. Te roy ci papa Thione Seck.
Dëgg la.
Li may wax ni xam naa ko de, tañ yaru. Kenn ku ne yaa ngi sa ruq di liggéey. Gis nga Waly Seck mu ngi ci ruqam di liggéey. Pape Diouf mu ngi ci ruqam di liggéey te mosu ñoo nekk. Non, xam nga lan la. Aline May Ndeera kooku kenn du moom. Kenn mosu koo dégg ci ay détails. Kon ñun nan roy si ñoom te woy. Te bàyyi tañ bàyyi yi ñuy def. Yii may wut bës de. Yii da lay yàqal de. Yii da lay yàqal de. Barki Serigne Bamba, yii day yàqal doomu aadama. Man yooyu fekkiwu ma, xamul man kay man tudd bi ñu ma si tudd man. Man comprendre ma, xam naa moom dañ may xam na. Xam nga boo yoree coow li nga yor ci woy yi, nit ñi bëgg nañ la yow caat. Man nit ñi bëgg nañ ma. Te maa ngi ci yoon. Nekk ak maam Cheikh Jëriñ Ngoone production. Non, ñu ngi xool pour teqat man, kenn mënu maa teqat. Xam nga ku ma mën a teqatal? Yàlla suñu borom. Nañ bàyyi yi ñuy def te ñu réglé te xaar ma nag ma ñëw.
Te yaay ñëw.
Dinaa leen defal affaire ñoom ñëpp, réglé leen booy. Booy nañ réglé.
Mais gis nañ ni.
Bu ma leen fekkee ne nag.
Gis nañ ni participer nga ci formation Sidi Diop bi muy doog a jóg. Lu mu dee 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 def nga ci carrière am benn 5%. Dëgg la wala dëgg?
Waaye lu bari Sidi buy woy da nga naan caat, da nga naan caatay woy. Bu caat yooyu nga ne Sidi tëj, man maay seen patron.
Dëgg la.
Youssou Ndour suñ chef, waaye man xale yi maay seen chef. Loolu foog ñu nangu ko de jox ma leen.
Kenn du ko bañ.
Non, dëgg la de.
Dëgg la, kenn du ko bañ.
Xale yi man maay seen patron.
Yaa fi ne.
Maay toog, maay woy géex, maay woy woy baas. Ma waaye cat baaxul sax, maay woy nu ma neexee. Xale yi nan réglé. Man li ma la wax ni li am solo mooy booy yi nan réglé. Te yii maywul buzz, nañ réglé. Xam nga woy yi sax, gars yi nañ bàyyi ba toog ci en la place. Nekk seen place war a woy.
Ndeysaan.
Man su may woy si kaw seen damay xabtalu, ku ma gis woo la jox la micro. Joxe micro rek laa xam di wone xale yi.
Dëgg la.
Ku toog tey loolu ngay séddal caat, caat lu mu yor bokk ak ñëpp comme li ma wax léegi. Non, nañ joxante cër te joxante respect. Man buñ ma ci dugal. Man daal xam nga wax ji buñ ci bëggee dugal, xam nga lu tax ñu ma ci dugal? Way yi may woy mu doy waar te lu ma neex laa koy defee.
Moo tax ñu
buñ ma ci dugal. Non, buñ mënuñu ma ci dugal.
Ndeysaan.
Man su may xulool, xam nga ñan laay xulool? Grand yi ñooy, waaye man grand yi sax dañuy bàyyi xel.
Les ténors, loolu lañ naan musique amul coow du concurrence. Kon Thiat, li ñu fi waxtaanee yëpp yaakaar naa ni am na solo te li ñu bëgg a leeral yëpp leeral nañ ko. Lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan?
Ñooy sama fans yi, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak kàttan, di leen ñaanal ngeen yàgg fi. Di bëggee Ngañ Demba, Ngañ Demba see staffu Thiat Seck, Xaadim Gueye rakku Ndeye Gueye see staffu Thiat Seck, loolu Yàlla la. Di bëggee Mor Ñaa suma rakk suma xarit see staffu Thiat Seck, Koliwan sama cheikh sama rakk sama lépp see staffu Thiat Seck, muy jiitu fi ñëpp, jiite ñëpp, doon ko baax. Yàlla na sa jàmm yàgg. As Wele Bili see staffu Thiat Seck, ba am na ñoo xam ne ñu ngi see staff bi te dañ maa sori. Yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen a ma ñaanal gunge ma dem fi France, dem fi Allemagne, dem fi Bologna, dem fi Italie, dem fi Torino. Waaye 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 te génneegu ma album. Yéen a ma ñaanal ba ma dem foofu te des na yéen ak yeneen. Kon yàlla na jàmm yàgg yéen fans yi, yàlla na ngeen am jàmm, yàlla na ngeen bokk ci milliardaires yi sëñ Bamba yi, yàlla na ngeen fi yàgg, waaye yàlla na ngeen am jàmm. Maam Cheikh nag yow jàmm ci yow, maam Cheikh Jëri Ngoone maa la be Samba Kuli mi si sengi ndaat, géer yaa nga ndaat, géwél yaa nga ndaat. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na nga fi yàgg maam.
Moo ngi noonu, Thiat Seck la woon ci li nga xamante ne nii moom mooy suñuy plateau. Ñu leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéenay seetaan Feeling Dakar, di jaajëfal équipe bu Feeling Dakar bi yëpp, Feuz, Silman ak ñëpp ñoo xamante ne nii ñu ngi biir Feeling Dakar, ñu ngi leen di jaajëfal. Hermao, borom Hermao Shop bi nga xam ne moo nekk rue 15, moom tam ñu ngi koy jaajëfal. Lépp loo xamante ne nii Doudou mu ngi koy sol rek, Hermao moo ko def ci moom. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah ak beneen daanaan. Jaajëf.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.